Mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wa Moustarchidaat, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla war ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaanal ñi tawat, Yàlla na Yàlla fukki seen bopp, ñi caabi féete ginnaaw Yàlla neen Yàlla génne ci barke yonent bi. Mbégte nag ak contentement la ñuy am tey nag ñu fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy Niass Teranga, gannaaw bañ ko defee ci ki nga xamante ne moom mooy ci sëñ Mor. Mu nekk nit koo xamante ne suñu nit la, nekk suñu xarit, mais di jaajëfalaat bu baax a baax sama gars yi. Maa ngi dégg am ñu may woo, mais di leen wax rek xam rek dara daluma, dangay sonn rek, voix bi loolu la, mais gis naa ñu may woo, macha Allah, di leen wax je vais très bien, alhamdulilah. Waaw, tey nag ñu fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy Niass Teranga, kon ni ñu ko defee ci yeneen marabu yi rek, moom ci làmb la ne, mu nekk suñu xarit, nekk suñu lonko. Ñoom nag ci bés boo xamante ni macha Allah en route vers le 13 avril, ci diggante Anaconda ak ki nga xamante ni moom mooy Mame Balla, Dame Junior ak Ama bu Yaraax. Ñu fas yéene waxtaan ak ci moom. Ada Fass nag ak Liss Ndiago, am na combat boo xamante ne mi ngi suñu kanam. Ada Fass def na recours, coow li bari na, mais dañ koy may bu nuyu mbokk internet ci koy suivre à travers Kewel Info. Niass, maa ngi lay nuyu.
Fatma, maa ngi lay fay, di la nuyu, di nuyu ñëpp, di nuyu waa Kewel Info yëpp, di nuyu bokki internet yëpp, di leen nuyu, di leen wax ne ñu ngi leen di ziyaare ci aljuma ju tedd ji, di leen ñaanal, di sàkku ci ñoom ñaan, di ñaanal tamit suñu waajur wi dëddu muy Soxna Gueye, Yàlla na ko Yàlla xare aljanna, waaye tamit di ñaanal suñ ki fi nekk, Yàlla na ko Yàlla def mu gudd fan, wér ak wér la ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la ñuy duggee tamit ci réew mi, di ñaanal képp koo xam ne ndaw nga tey sàkku, Yàlla na Yàlla def li ngay sàkku, Yàlla na nga ci jot ak jàmm. Di ñaanal njiitu réew mi, yen bi woyof ci moom, waaye ku fi jiit tamit ñi nga xam ne ñun moom lañ ñuy topp muy làmb, ci lañ nekk di ci yëngu, Malick Ngom, Yàlla na Yàlla woyofal yen bi ci kawam. Waaw, ñi nga xam ne tamit dañoo nekk ci làmb te jublu ci, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Di ñaanal ñëpp daal, di ziar ñëpp.
Nuyoo bi am na solo, mais fi may njëkkee ak yow mooy ku ne Niass borom garab yi, ku ne Niass ñu gis ni macha Allah am na ay garab yu baax a baax a baax a baax yu muy jaay, mais xam naa loolu dinañ ci ñëw. Mais dañuy ñëw ci li nga xamante ni muy combat Ada Fass Lac de Guiers. Dafa am lu ma waxoon ci combat bi, ndax waxoon nga ma ko ci combat Liss Ndiago ak comment dirais-je ak Lac Rose. Ada Fass Lac de Guiers, stade nga ma fekk na ma ci kàttanu Yàlla Lac de Guiers day daan Ada Fass. Mu mel ni fan yi wax dëgg Yàlla xew nga nag, su ma juboon nag bëri nga indi yëpp macha Allah ñi ngi daan ren moom wax dëgg Yàlla yaa xew moom, yaa nekk ci kaw te ndama woo ko macha Allah, waxee woo ko ngir sa Batista moom gis naa yaa indi Batista, mais dinañ si ñëw. Mais tey ñu gis ren combat yi nga indi yëpp, lan mooy secret?
Waaw, Batista ñu koy wax mu ni ko encouragé rek, di ko waxal ne làmb noonu la, parce que li ci mën a xaw tamit waxtaan nañ ak papam avant làmb ji ak après làmb ji. Mu doon xale boo xam ne xale bu neex a ñaanal la, Yàlla xañ na ko nag digganteem ak Blindé, ñu mu dem defaru jiwaat. Di ko wax mu gudd fan ak wér ak wérle, ndax da doon anniversaire fan yële, jour combat bi ba ci suba gi. Di ko nuyu, di nuyu waajuram bu jigéen ak papaam muy ñaay. Làmb boolewuñu, famille lañ. Waaw, Batista famille lañ. Sama oto la dugg bi muy dem, man maa ko yóbbu sama buntu këram laa taxaw jël ko. Biñ ne suba la combat bi, maa ngi fa. Kon foofu la ngay tëkku rek, foofu ngay jàngee rek nga xam ne Yàlla li mu wax qul illahumma malikul mulk tu'til mulku man tashaa'u wa tanzi'ul mulku man, dafa wax ne wa tusilu man tashaa'u bi yaddikal xayri, maanaam day jël nguur gi ngay xëccoo jox ko ku ko neex ci loxo bu ko neex. Comme Yàlla may na Blindé nag, ñu ngi koy ñaanal ndam li jikko ci barke Seydina Muhammad. Loolu sarax la lu war a dem, kenn mënu ci dara, Yàllaa ko tuddoon. Waaw, comme buñ fan yi weer yi ci ginnaaw yëpp ay victoire lañ doon tudd, foog ñu tudd defet nag, ndax sport bi mu wàccee ci Sénégal ba tey, ci Afrique wala ci monde bi ba tey, ni mu tudd rek la tudd, dara benn sëriñ jëlewu ko fi muy gañ mbaa ñu gaña la mbaa nga mat si niil, amul ku ko fi mën a jëlee nag. Loolu la. Waaye nag combat Lac de Guiers bi dafa doon combat boo xam ne Laurent bëriwul ci cimeekaayam ba pare rek ñu génn dem taxaw ci cimeekaay bi, ndax ñun affaire yu ñàkk fayda yooyu tamit duñ ko def, ndax Souleymane jox nañu Lac de Guiers, ñu wax ak moom téléphone, mu nañu ubbil nañ la suñuy porte, waxtaan ak ñun tamit ci ay kàddu yu dëgër, tënku ak moom, mu xamal ne ñu nañ liggéey ci combat bi. Comme ma xam ne comme Laurent xale la te moom moo gën a doon xale, bu ma demee te yóbbu Lac de Guiers fa ko nit ñi di gisee ak fi mu nekk du benn. Moo tax comme Laurent la mu nit ñi gënoon a xamee, na ànd ak Laurent, te Laurent mooy njëkk a bëre, bu bëree ba pare ma doog a dem ci Lac de Guiers. Bi mu bëree ba pare tamit ma ñëw waxtaan ak Aline Seye, ma ne ko ndax yi ma la joxoon, mu ne ma yëpp ñu ngi nii.
Ñu jëf yi ñu waroon def, lañ doon ñaan tamit Yàlla may nañu ko muy ndam. Kon Yàlla na ko ndam li jik moom Lac de Guiers ci barke Seydina Mohamed.
Kon combat boobu da nga ci doon liggéey.
Waaw, dañ ci doon liggéey. Demuñ rek taxaw nii, dañ ci doon liggéey carrément. Waaw, parce que ba Yàlla may ko ndam, waaw.
D'accord. Mais ci biir loolu Niass, maa ngi koy wax, Laurent nekkoon ci ay jafe-jafe. Liggéey bi metti woon na.
Waaw, métti na trop parce que doo yem ci liggéey rek, da nga liggéey ba pare di ko defal, ndax ku boot ñaari defet war a bëre ji te ki ngay bëre jeeg ëppoo ko, ñëpp jàpp ne daf lay daanaat. Ñu bëri sii su taxaw waxaat mu déggaat ñeneen ñi di ko woo di ko déstabiliser. Mu doon nit koo xam ne tamit pour mu gagner combat bi foog mu am mental. Mais nag ay xale ñoo ko dar tey, ku ci mel ni Fall Njool Fall ak ñoom Batis, ay ñoom booy Amadou Ba Mamadou Ba ak ñoom Ino, booy yooyu ku leen xam-xam ne du kenn mënu leen déstabiliser. Booy yooyu ñoo ko dar di ko yokk jom, mu am moral ci combat bi bu baax. Ba bi mu bëree, gis nga ni mu daanee sax ci ni mu daanee combat bi, mënoon na ko daanee ci première action bi, ndax bi ko ci kër yi jëlee premier bi, bu ko dooroon tànk booba la jël bi di gën a ñaaw. Mais booba Laurent nekkagul ci combat bi 100%. Kon xam nga ne cons na combat bi pour bëre pour daan. Bi mu jàppantee mu xam ne jàpp na bu baax, ci la door tànk kii ci kër yi mu daanu. Ñi encouragé ci kër yi bu baax, di ko ñaanal, waaye di ñaanal Laurent tamit ndam li jikko yeneen ndam tegee ci. Di ko wax ne noonu la rek, fi mu daanoo baax na, waaw, pour mu jëlaat yoonam daal, loolu la.
Di ko masawu waale xale yi nga xamante ne ñoo ci génn àdduna. Mais ci biir loolu gis nañ Laurent am na ay xale yu jigéen yi mu àndaloon, ndeysaan, ba ñuy dem Yàlla suñ borom yóbbu leen, ba ñuy ñëw Yàlla moo leen indi, moo leen yóbbuwaat ko. Li ñuy wax rek, àdduna moom Yàlla dee la njëkk bindu ko dund, te kenn ku nekk sa dee fa mu amee rek foofu lay jeexee, ni ko Yàlla suñ borom defee. Mais coow lu bari ci le fait que ñu naan ay gàllaaji la, fétiche ak yooyu noonu. Mais en tant que marabout, ñu gis nag Yàlla suñ borom mooy rayee, ndax gis nga àdduna da ngay dégg gaa yëpp fi ñuy waxee détails yeeg yooyu, mais tey loolu nan nga koy déggee?
Waaw, xam nga ñoom bu ñu xamoon ne bu ñu jógee ci làmb ji dañuy faatu duñ dem, wala seeni waajur bu ñu ko xamoon duñ dem, ndax comme li Alxuraan di wax rek, laa tadri nafsun bi ay ardin tamuutu. Nit ki mën naa xam lépp waaye mënoo xam fi ngay wéet sa wet ak ndeyjoor gi ëllëg. Comme nag xamoo fi nga koy wéet te ñoom xamuñ ko woon, fi leen Yàlla yemale mooy ci rond-point Sicap Mbao bi, fa la ko Yàlla yemale. Li jot nag, li jar te li ñu war a def mooy ñaanal leen Yàlla xare leen aljanna, ndax ay xale yu ndaw lañ. Biñ ne suba la combat bi, man laa leen mujjee gis. Man yéex naa sax xam ne kooku la, ndax dama fa ñëw fekk ko mook rakk Laurent bu jigéen bi, ñu naan ma fexeel rek nga libéré ñu comme ni nga libéré Liss, combat bi jeex, carte gi leer. Nii lañ ma ko doon waxee. Te tamit loola ñu doon ñaan Yàlla def na ko, mais Yàlla jëlee leen fi nag, Yàlla na leen Yàlla xare aljanna ci barke Seydina. Waaye lu ci mën a am rek, Yàlla moo leen rey, kenn reyu leen, Yàlla moo leen rey, ndax Yàlla mooy rey mooy dekkal. Kon moo leen fi jëlee, nañ leen ñaanal Yàlla xare leen aljanna ci barke Seydina Muhammad. Te nit ñi tamit bañ a yàq làmb, di saltel làmb. Nekkul ne làmb rek la nit di dem dee, màggal sax nit ñi dañ fay dee, màkk gaa yi dañ fay dee, Tiwaawun nit ñi dañ fay dee, fépp la nit di deewee. Nawetaan yi nit ñi nga fay dee. Li yàqu ci nawetaan, estaatu Tëngéej bi muy yàqu, làmb yàqu ko, nawetaan a ko yàqoon. Te yëpp foofu cosaan la rek, aada la. Même ñun li nga xam ne dañ koo jëggaani, loolu lañ gën a fonk ci li nga xam ne mooy suñ cosaan, muy làmb. Làmb mooy suñ cosaan ñun, mooy suñ foofu. Mais tubaab yi dugal nañ ci seen loxo, instant bi tubaab yi ñoo ci dugal seen loxo. Làmb bu ñu bàyyi woon sax barrière mën na bañ a am ci biir enceinte bi, te làmb day dox, day dekk, day dund, parce que nit ñi dofuñu, ku ci nekk xam nga li nga bëgg. Mais li ci nit ñi teg nii, indi yenn coono yi nii moom moo gën a sonal nit ñi. Te tamit tey Liss mi doon bëree Espagne ak Liss mi doon bëree arène nationale du benn, parce que bi muy bëree Espagne saful Liss, saful dara. Waaw, kon am na làmb nag lu koy lu topp làmb di ko taaral, loolu nañ ko bàyyi nit ñi def ko, tañ bañ a sonal nit ñi. Buñ doon ay complexe, ñun ay africain lañ, ay sénégalais lañ, ay nit ñu ñuul lañ, duñ ay tubaab. Tubaab yi dañ fiy dugg di dañuy yàqal suñ culture yi, nañ bàyyi loolu. Voilà, tubaab yi ñuul yi ñooy yàqal loolu.
Gannaaw ba nga liggéeyalee Lac de Guiers, bokk nga ci mara yi ko liggéeyal, Yàlla may ko ndam. Mais liggéey yow nga war a jëmaat ci combat Ada Fass Liss Ndiago, instant bi di nga xam secret bi te di nga xam fi ngay jaar.
Waaw, xam nga yow avant combat Liss Ndiago ñëw nga kër ga jël si ma, ma ne la Lac de Guiers ak lu mën a xew, Liss Ndiago moom day ñibbi ak victoire. Li ma gëm, waaw, li ma gëm mooy Liss Ndiago day daan Lac Rose. Gëmuma ne Lac Rose day daan. Loolu gëm-gëm boobu nag ma amoon ba ñuy liggéeyal ci loolu lañ, moom lañ gëm. Combat bu ñuy jëm rek loolu lañ gëm. Combat mag Liss Ada Fass, soo gisee bëgguma sax wax ji gën cee bëri, Parce que am na leneen luy xaar Liss, nekkul Ada Fass. Ñun pare nañ leneen lu mooy ak Ada Fass. Parce que Ada Fass ke, waaw, non, Ada Fass rek du adversaire ci làmb ci. Waaw, moom Waaw, loo ñun lu xas taxaw rek jéggi nañ ko, ñu ngi ci leneen parce que.
moo nekk seen kanam. Combat ba bëri nañ ko pare.
Waaw, non, waxuma bëree nañ, xam nga bëree ba pare ak lu bëree ba pare tey boo ko waxee da nga wax loo xam ne amul.
Dafa nekk suñu lu nekk suñu kanam.
Waaw, lu ne suñ kanam, parce que bi muy bëri daa simle woon ñaari combat la jëloon Lagros. Bi ñuy wax ci combat Lagros bi, boo waxee dama ne la boobu ñëwagul, waaye Lagros moom passé nañ, beneen lañ jëm. Ada Fass tamit noonu la, ñi ngi dëgmal beneen te ñi ngi xaar beneen avance ci kàttanu Yàlla, parce que booy bi tamit dafa war a am xaalis, dafa toll fu mu war a amee xaalis.
Dafa war a am xaalis, mais combat bi est-ce que tamit la woon mën naa amaat door mu daanu? Parce que tamit Ada Fass nee na bis bu ko Liss daanee mu naan ay pion de.
Ah, loolu de moom la engagé, waaye li moom dafa jàpp ne Liss mënu ko daan, pourtant Liss daan na ko mag, magam, grand frère, muy kii Lagros duñ benn. Waaw, mais moom tamit ñim doon daan ak Lagros ak Liss du benn. Xam nga Liss tamit moom wax na ko, nee na du xale kenn. Amul koo xam ne nii mën nga taxaw ci làmba ji tolloog Liss ak ab nopp ñu lay tëkkaleeg moom. Waaw, moom mi ngi wax nag, dégg naa ko mu ne Tapha Mbeur moom lañ moom moo daan kii, moom Tapha Mbeur bi muy bëreeg Tapha Mbeur. Waaw, man maa ko indi.
Tapha Mbeur.
Maa indi Tapha Mbeur. Liss Ndiago bi muy bëreeg Tapha Mbeur, maa indi Tapha Mbeur. Gis nga bu fekkoon ne Tapha Mbeur pied tànkam mi ngi wér, weccatam bu sew boobu da ciy daan Ada Fass, parce que Ada Fass combat boobu leerul, fes bi dafa laal. Waaw, mi bi mu ko jëlee, bu ko Ada bu ko Tafa bi Tapha Mbeur reculé, bu ko wañoon day daanu, te combat boobu leerul. Waaw, parce que fes bi laal na. Tapha Mbeur sax defoon na recours, xaw ma nag nu mu demee noonu, mais defoon na recours ci combat bi. Waaw, mais lim daanee Tapha Mbeur daanul Liss Ndiago, ñi ne ci làmb ji xam nañ lool.
Kon Ada Fass ni mu bëree Lac de Guiers, ñu ne bu jàppee Liss moom du doy.
Waaw, loolu lim def Lac de Guiers loolu yomb na. Ada Fass bëriwul ba daanu, daa fo ba daanu. Daa fo ba daanu, parce que làmb booy def li ngay def, dañ ne la booy tenter action, waroo tenter ñetti action yoo xam ne benn bokk ci ak morom te benn réussiru ci. Waaw, ndax boo takkee ku mel ni Lac de Guiers, waroo def ak moom face ci flanc yi nga war a jaar ba yegg ba seen ñaari pooj tegante, nga doog a dugal ci xabar. Ba pare tamit coup bi mu doon dajeeg, ñi xam làmb xam nañ ne fi Lac de Guiers fi Lac de Guiers ki ku def armation nag lay wax, fi Lac de Guiers armée droite bi fa la jaaree, te bu daje woon ak coup boobu du baax.
Kon recours bi mu dugal nag.
Ah non, recours moom après la, man loolu sama yoon nekku ci. Man football ak làmb, recours bu ci amee sama yoon nekku ci, du ma ci wax. Waaw. Waaw, dafa daanu kay, dafa daanu, dafa daanu.
Ci biir loolu comme que.
Rawaanu arène.
Waaw, rawaan bi.
Xam nga rawaan bi nekkul loo xam ne chaque jour benn rawaan la. Waaw, rawxaan foog nga wut xawaatim, dagg xawaatim ba pare génnee rawxaan. Tey boo génnee rawxaan bi mu tudd raw xayaa ilu, bu subaa man boo ko génneewaatee mën na koo bañ a tudd, su fekkee jumla bi nga dugaloon dugaloo ko même. Waaw, day changé. Rawaan nag lu ñuy dagg la génnee ko. Micro bii am na raw, boo bindoon micro rek daggal ko xawaatim, bu la neexee nga génneel ko rawxaan, tàggat ko li nga bëgg ci li nga bëgg mu koy def, mu koy def. Par rapport nag ak loo xam ne lu ñuy rey la, te ñu bëri dañuy daanu foofu ci ñaari wax yooyu. Rawaan dañu yaakaar ne rab la bu nekk ci biir arène nationale bi. Waaw, rab nekkul rab, rawxaan lu leer la boo xam ne day dem, da nga koy tàggat dem liggéeyloo ko, mu dem liggéeyal la, moo xuddaam ñooyam. Beneen bi ci topp mooy damay dégg ni ñu bëri ñu naan sama saraxu làmb ji nangam nangam. Làmb wax naa leen ba tàyyi amul sarax. Làmb sarax amu ci, njot moo am ci làmb. Saddaxatu tam naaw mayetata suy, maanaam sarax day dàq deegu ñaw. Sarax mën nga def sarax jublu ci ngir tey kat aljuma la naa def ay nàkk sarax ko te Yàlla rek tax. Fatma Ja dafa këram balaa ñuy taal day jafe lool, nga jël 10 kilo ceeb jox ko te Yàlla rek tax, loola mooy sarax. Loolu sarax lañ ko tuddee. Mais bu fekkee ne dañ na tey Balla Gaye day bëreeg Bombardier, pour Balla Gaye daan Bombardier foog mu rey benn bëy bu ñuul saraxe ko. Bu Balla Gaye reyee bëy bi saraxe ko, tuddatul sarax, ndax la mu def amutu ci Yàlla, ndax dafa jël bakkan weccee ko ak victoire am. Loolu tuddul sarax, loolu njot la tudd. Waaw, français moo koy wax sacrifice. Kon njot ak sarax du benn, pour nit ñi xàmmee sarax ak ay rawxaan yooyu. Loolu bu ñu pour nit ñi moo tax ko ci dékk micro muy wax, da ngay bu waxee rek mooy weer boppam, ndax bu sa wax bëree te jàngoo da ngay weer sa bopp. Loolu moo bëri, ñu bëri dañuy wax te xamuñ li ñuy wax. Ñu bëri nag bi ma doon wax sëriñ yi exemple ñi wër Ada Fass, ku ma ëpp xam-xam amu fa, dañ doon yaakaar ne pour yóbbu mbër mu daan la. Déedéet.
Dañuy wax di weer seen bopp ci biir wax, ma xam ne ñii ñi ngi wax mais jànguñ baatin. Waaw, loolu moo taxoon, waaw, non.
Loolu taxoon nga defoon.
Waaw, jànguñu. Te pour nga liggéey sëriñ foog nga jàng, foog nga jàng alxuraan teg ko na le, jàng xam-xam sariya teg na le, doo ko jàng baatin. Baatin nag bëti ne bëti neen, baatin nag ñeenti bët la. Yow ak ki la koy jàngal kese yéenay nekk ci biiram néeg mu jàngal la ko. Du lu ñuy doon ndax baatin ak doom ñoo yem, xam-xam ak doom ñoo yem. Fi nit ñi di jaar am ko ngay am, doom duñ ko doon, doom da ngay jaar fi nit ñi di jaar am ko nga am ko. Xam-xam da ngay jaar fi nit ñi di jaar, mooy jàng nga jàng ko am ko.
Règlement CNG yi doo am dara lu mu yàq ci misigu la mbër.
Waaw, non, ñi ngi yàq làmb nag. Fi mu ne nii ñi fi tegoon ñi ngi jàppoon ne ñi ngi defar, mais période bii li ma gis ñuy def nii ci cadre yàq lañ jublu.
Mais tey kii ñu daan jël bagage yu mbër yi dañ ko def ci digg arène.
Mbër mi dañ ne boo dugg see tout droit da ngay dem sa ci meekaay. Waa nag mbër bu ñëwee war naa nuyu géew bi, war na ñëw nuyu géew bi, taxaw ci digg géew bi, yëg ne mbër mi xam ne moom ci yaramam fii lay bëree si. Tey non, mbër mi ci boppam bu duggee direct daa war a dugg ci biir géew bi, taxaw fi muy taxaw, xam ne moom mi fii lay mujjee si, fii lay ñëw ñu daan ko, wala fii lay ñëw mu daan, wala fii lay ñëw match nul, doogaa di génn dem ci meekaayam. Ndax tamit dégg nga ñu naan tëggkat balaa tëgg day tàggu mbaar. Kon nag boo duggee ci biir géew bi, war nga ñëw dugg ci biir géew bi, taxaw ci biir enceinte bi ngay war a mujje, taxaw fa doogaa di génn. Ndax tey boo demee ci bu dee ci wàllu football la, football balaa match bi di football di commencer, day joueurs yi dañuy génn ci biir terrain bu desee ay 15 minutes def échauffement, daw jël repère ci biir terrain bi. Pour lan léegi ñun ñuy jël ay mesures yoo xam ne nii bokkul ci benn réalité, maanaam ñi ngi segg lépp loo xam ne da doon taaral làmb rek, ña ngi koy segg di ko génne di ko sànni, di indi mesure boo xam ne tey ci nasaraan yi la jógee. Maanaam ay mesures yi ñu fi teg yëpp ay mesures complexe la, du defar, yàq la. Man nag Malick sama waay la, sama xarit la. Waaw, man daal xamal naa ko ne liñ koy wax nii, liñ koy teg nii mu di ko tegoo, defarloo wuñ ko, dañ koy yàqloo. Ñi fi toog nag bëgguñ làmb, ñi fi toog nii waaw bëgguñ làmb. Loolu moom kuy nëbboo di ko wax ak kuy toog di ko wax bëgguñ làmb. Loolu moom nañ ko teel a xam. Ñi ko faloon, ñi leen fal ci lañ bokk, waaye ñun liñ leen falee woon li ci ëpp bëgguñ ko.
Teel a commencé teel a jeex.
Teel a commencé teel a jeex baax na, waaye bu mu tax nga mën nga koo def te doo fi dindi dara. Gis nga teel a jeex lépp loo gis mu ne mën nga koo organiser te du am benn problème. Ndax tey exemple Fallou Ndiaye bu ne dafa jël tëgg làmb indi na 100 semi pour ñu sécuriser, état war na cee teg 300 ne ko maa la ko dimbalee. Réew day jëriñ ay xalem, mais réew mi ñun ñoo leen di jëriñ, mais daa mel ni jëriñu ñu de. Waaw, jëriñu ñu dara ci làmb ji. Làmb ji moom, làmb moom dañ koy yàq moom, dañ koy yàq. Loolu moom dañ koy yàq moom làmb.
Pour yéen ñu ñuy suivre sur Kewel Info, ñu dalal nag ki nga xam te ne moom mooy Niass Teranga. Mu nekk Niass boo xam te ne tey mën nañoo xam tey Niass àdduna la, ndax dañ koo xamee ci làmb, mais ci lépp lay liggéey, ci lépp nag day liggéey ci kayit, liggéey ci li nga xamante ne moom mooy ci rab, di ñaari jaay nag ay garabu ngóor yoo xam te ne mën nañu wax ne instant bi léegi c'est international, national, international. Léegi dañ koy bàyyi mu joxe numéro téléphone bi, ñu dugg nag ci li nga xamante ne moom mooy ci garabu ngóor yi ba tey instant bi fu mu toll.
Waaw, international bi moom xam nga tey soo ko waxee kenn du ko weddi, ndax li ma liggéey Sénégal moom laa liggéey Gambie ci wàllu làmb. Ndax làmb barki démb ba gis nga xoyantaan nga xam ne moom mooy seen roi des arènes bi muy bëri jour bi le 16 bi liis bëree ba pare, le 18 bi muy bëri. Waaw, kon mun na kon combat bu am solo digganteem ak Yaya Jammeh, mu daan, mu door mu Yaya Jammeh mu daanu. Ñu amaat fa yeneen combat yu bëri nag, ku ci mel ni Bildin day bëri, Saa Kajoor day bëri, te ñoom ñëpp ñoo leen fas yéene yóbbu ci kàttanu Yàlla incha allah. Ndax combat yi am tur ci Gambie yëpp ñi leen yóbbu man la. Boy Balla moo daan Bildin, man maa ko yóbbu woon. Leket bu baara bi muy daan France maa ko yóbbu. Xoyantaan tamit noonu ak yeneen ak yeneen yeneen làmb. Waaw, kon làmb moom international lañ ci. Noonu tamit la ñuy liggéey ci lépp. Waaw, lu ci mel ni nopp, ngóora, néew kàttan, hémorroïde, yooyu yëpp dañ koy liggéey. Nekkuñ nag comme ni ko ni ñu bëggee ni ko liggéeyee ak niñ koy liggéeyee ñun du benn, parce que lépp loo gis dafa am yoon, te ñun duñ wàcc yoon wi, ci yoon wi la ñuy jaar. Parce que boo wàccee yoon wi rek mën nga cee indi xeebel. Moo tax daal li ëpp solo te ëpp solo mooy ku ci soxla daal ñas Da nga koy contacter ci numéro am 77 686 58 50, 77 686 58 50. Te man kenn wuyulu ma sama téléphone, maay wuyul sama bopp sama téléphone. Ku ma woo tamit man ngay jot incha allah. Gars yi nag ñu ngi pirate sama compte bi, ñu ngi pirate sama numéro bi, ñu ngi pirate sama garab yi. Waaw, ñu ci bëri barki dem rek am na ko ma woo wax ma ko. Waaw, man maa mujjee jëlaat ay garab may ko. Waaw, loolu am na ñu bàyyi ko xel, xam ne numéro bi 77 686 58 50 la. Te réew mi tollootul foofu. Fi mu toll mooy booy wax ak nit bu la nanguwul a am waaye photom, appel vidéo am na. Waaw, na nga wax ak li ngay wax na la leer, ki ngay wax ak na la leer, nga doog a dugal sa xaalis. Am na solo waaw.
Amaat mbégte ak contentement bu ngeen doon suivre sur Kewel Info, ñu dara loolu Niass Teranga, borom Bargny, borom Tëngéej, borom àdduna. Waaw, mu nekk koo xamante ne ku dañ ko waxee nit ku baax, nit ku yiw, noonu lañ ko xamee. Nit koo xamante ne ay waxam yëpp da koo teg ci charte, teg ko ci lu leer naañ wax dëgg Yàlla, ndax naxul kenn. Te bu fekkoon day naxee tamit du yàggee nii, ndax mosuñoo dégg nit def dara ne Niass man maa koy liggéeyal, wala vocal yaa ngi nii, message yaa ngi nii. Am na ñoo xamante ni nag kon ni ko gars yi waxee nee ñu ay courtier lañ, dañuy dem wëri ku leen liggéeyal ñu ñëw joxe résultat, mais Niass moom bokku ci yooyu. La wax lan ngay tàggatoo.
Ñas bi jàng jotee dafa dem jàng, dafa toog seen kër jàng Alxuraan ba wàcc dem Ndar jàngi xam-xam, wër nag def fukki frontière ak ñaar ci jàng xam-xam. Kon duñ neex deret parce que buñ gisee tamit ku nar a yàq liggéey bi dañuy dal sa kaw. Waaw, loolu moo tax li ñuy tàggatoo nag mooy di nuyu borom kër gi bu baax, Youssou Mbaye, di ko nuyu bu baax, di ko ñaanal mu yàgg fi. Xam nga tamit oto bu bees peq la ma may. Waaw, jël ciment bu bari jox ma ne ma tabaxal. Maa ngi koy ñaanal bu baax, di sàkku ci moom ñaan moom tamit may gudd fan ak wér. Bëgg naa tamit jàpp ci loxo mu dugg ci làmb ji.
Waaw, ñu sponsorisé ñu.
Voilà, loolu moom sama loxo la nekk incha allah, ndax moom may léppam, lu ma ko def loo mu def, lu ma ko bàyyi loo mu bàyyi, te dinaa ko dugal ci làmb ji incha allahu rabbi. Émission bi bëgg naa ñun bëgg naa làmb jii nii, làmbi Fallou Ndiaye ji, bëgg naa ànd ak moom plateau incha allah.
13 avril.
Waaw, le 13 incha allah bëgg naa mu ñëw fa dugal loxoom ci làmb ji, parce que làmb ji tamit sooxe na torop, sponsor yi manqué nañ. Man nag képp ku ma xam te ngay nit, du ma la yóbbu ci football, du ma la yóbbu fenn, ci làmb ji laa lay indi, parce que man làmb moo may dundal, man làmb laa bëgg, bëgguma leneen, làmb rek laa bëgg.
Moo tax ñu xam la.
Làmb tamit moo tax ñu xam ma, kon ku ma xam ci làmb ji laa koy indi. Waaw, comme nag nit ku nekk ak fu muy jaaree, bëgg naa daal mu ñëw foofu incha allah. Ginnaaw bu xam naa daal buñ paree bëgg naa ñi jibal waxtaan jublu ci incha allahu rabbi, te Yàlla na ko Yàlla def incha allahu rabbi. Mu képp koo xam ne daal bëgg nga ciment, transporteur la, Youssou Mbaye transporteur la. Képp koo xam ne bëgg nga ciment, boo ko wooyee dina la jaay ciment. Ciment même boo soxla woon 100 tonnes ci journée bi mu libéré la ko, teg ko ci otom andi ko ba fi nga nekk jaay la ko
ci numéro may naa ko ci gratuit.
Ci njëggu yomb incha allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla moom dalay libéré. Ma ngi li mu ma ngi Tëngéej Bargny, soxnaam tamit day jaay ay ginaar, day jaay lépp. Youssou Mbaye numéro mooy 77 703 10 09. Boo ko wooyee di nga ko jot, boo ko wooyee di nga ko jot mu jaay la ciment incha allahu rabbi.
Maanaam yu baax ya jaay du ko kii du ko mélangé.
Non, ciment Ciment Sococim la, jaayut beneen usine.
original. Soo tabaxee kay kër gi day leer nañ.
Moom Sococim lay liggéeyal. Youssou Mbaye Sococim lay liggéeyal. Sococim nañ xam ne am nañ élément boo xam ne moo dàq jaay ci biir Sococim, muy Youssou Mbaye, moom moo dàq jaay Sococim ciment, parce que li muy génne ci ciment kenn génnewu ko fa, li mu fay jaay kenn jaayu ko fa. Comme Sococim nañ jàpp Youssou Mbaye bu baax, gën koo teg loxo, moom tamit mu mën a génne ciment bi jox ko ci askan wi, parce que ñëpp bëgg a tabax incha allahu rabbi.
En tout cas kontaane nañ.
Yàlla na Yàlla kontaan ci barke Seydina Muhammad. Comme li may doon wax nag, dima ko ci doon yokk mooy Yàlla na Yàlla def jàmm, ñuy gis jàmm di dégg jàmm, Yàlla na buñ yàqu, Yàlla na buñ yàqule. Lu ñu am Yàlla nañ am Yàlla, waaye lu ñu ñàkkit Yàlla nañ am Yàlla. Suñu dëkk bi tamit ñu ngi ñaan état bi ñu toogee ba léegi, ah nguur gaa ngi bëgg ràpp te suñ courant bi ñëwagul. War nañoo am courant ak yoon ak ndox miire suñ école bi. Ah gars yi nañ ci taxaw nag, loolu ñu ngi leen koy ñaan. Jërëjëf.